Tey dañ leen a bëgg indi li benn secret boo xamante ne day dox ci ñetti yëf. Benn bi mooy bayra, benn bi mooy ubbeeku, benn bi mooy nopp ci benn secret bii nii. Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah annabiyul ummi wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi wa ummatihi wa sallama taslima. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Qaalu subhaanaka laa ilma lanaa illaa maa allamtanaa innaka antal aliimul hakiim. Secret bii nag yi leen ñett yi leen ci wax yépp, benn bu ci ne teg teggi la, benn bu ci buñ la ci wax rek teg teggi la. Ñu njëkk bi nga xamante si mooy ubbeeku bi, dangay bind wa alxaytu alayka mahabbatan, li mu waxee bu nga koy bind muy 14 fois, 14 yoon ci kayitu boppam. Bind min nii gii yépp nag da nga ubbi miim yi dugal fa xad saxafa xubban. Su ko defee nga bind ko tamit ci kayitu boppam. Bu dee bu ubbeeku bi nag da ngay bind jaamixu ci biir, da ngay bind jaamixu ci biir fi nga bind ismu talab boobu, da ngay fi fay bind jaamixu ci biir, ndax dafa am ñetti secret yu bokkul: dafa am nopp bi, am bayre bi, am ubbeeku bi. Ubbeeku bi nag lañ leen di leeral nii. Soo paree nga wut fenn foo xamante ni fi ngay xooj wa alxaytu alayka mahabbatan bi, wut 10 guro yu weex ak ñeent nga def ko ci. Wutaat beneen siwa xooj te lii wu 10 guro yu xonq ak ñeent def ko ci. Wa alxaytu alayka mahabbatan moom ngay sangoo suba teel, waxtu fajar, waxtu wi ñuy julli fajar wala waxtu wi ñuy noddu fajar, woowu moo ci gën nag, moom nga koy sangoo. Min néegi nga di ko sangoo boo sëlmalee timis, buñ sëlmalee timis rek nga sangoo ko. Nii ku ko defee ba pare nga jël yu weex yi nga sarax ko ay jigéen, mooy guro yu weex yi, guro yu xonq yi nga sarax ko ay góor. Xam naa ñett yëpp dafa xaj, benn bi rek lañ leen indil, dana leen indil yeneen ñaari secret yu ci topp incha Allah.